Dalay xaralas lëf ci yëfam ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam. Sëriñ dalay jariñes lëf yàlla.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne baaxoon nañu ànd ak yéen ci seen jotaay bi di yóbbu fajar gi ci daara ji teewe, ñoo ngi leen nuyu, leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak sàkku seen, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mamadul Basir, Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala guddal fanam, toog ak wéram, bali bëgg liggéey sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy topp jotaay yi nga xam ne ñooy am ci daara ji teewe yëpp.
Tey fonki waxam ba du deñ, du fen du jëw.
Suñ jotaay bi mujjoon def ci yóbbulu fajar gi, dañoo ñëwoon ci dénkaan bi nga xam ne Seydina Ali karamallahu wajhahu dénkoon na ko doomam Seydina Asan, ba eggoon ci bi nga xam ne dañuy wax ne bi nga xamee ne Seydina Aliyun karamallahu wajhahu bi ko Ibnu Maljam jamee ba nga xam ne xam na ba ximmi, dafa woo ñaari doomam Seydina Asan ak Seydina Useynu radiyallahu anhuma, ne leen maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, di leen dénk xemem alaxira, di leen dénk dëddu àdduna, loo xam ne raw na leen bu leen ci jàq, dee leen jëf lu baax, te it koo xam ne day tooñ bu leen ànd ak moom mukk, te dee leen dimbali ku ñu tooñ.
Dafa taa am picc yal nanu koy am am gu jàpp ni lool, ngërëm dërëm suturaaku mucc yal.
Ginnaaw loolu nag la woo doomam ji ñuy wax Muhammad, ne ko dégg nga li ma wax sa ñaari mbokk yi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu la lay dénk, te ngay topp say mag te leen di wekk, bul def dara te yëguñu ko. Daal di waxaat Seydina Hasan ak Seydina Useynu radiyallahu anhuma, maa ngi leen di dénk seen rakk Muhammad, ndax mooy seen jaasi, te xam ngeen ne bëgg naa ko, kon na ngeen ko bëgg. Daal di baamooti dénkaaneem bu njëkk ba ba fam yam, muy dénkaane bi ñu defoon ci rabi passé. Mu ne leen teggin moo gën lépp lu ñu dund, teggin moo gën ci lépp lu ñu dund, rafet jikko moo gën ci àndandoo yi. Sama doom, jàmm bu doon fukki xaaj, juróom-ñeent yi mi ngi ci noppi ci lu dul tudd sunu borom subhaanahu wa taala, ba ca des nekk ci bàyyi toogaaleeg ñu dese ñi. Amul tedd nga lu gën a dëgër ragal sunu borom subhaanahu wa taala, amul it làquwaay boo xam ne moo gën a aaru sàmmonte, amul it lu gën a mënati nit ki ci tuub, amul genn njol gu gën a rafet jàmm. Kër mooy buntu coono, soo dee def looy def seetantal ko doo rëccu. Amul yóbbal bu gën a bon noonook jaami Yàlla yi. Ki nara texe dëgg mooy ki nga xam ne day sellal jëfam ngir ragal Yàlla, ngir Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di sellal jëfam ngir sopp Yàlla.
Fi yow te dee fi dekkee fi dem Firdawsi dëkk ca kaw. Yal naa fi
Day sellal jëfam ngir Yàlla ak soppam ak bañam ak jëlam ak bàyyam ak i waxam ak i jëfam, ba sunu borom subhaanahu wa taala mujj yéwénal ko mbiram ci loolu nga xam ne def na ko, teral ko ci àddina, teral ko it àllaaxira. Kon loolu moo doon yóbbul bi, ñu ngi jéglu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di sant ñi nga xam ne ñu ànd ak ñun ci jotaay bi yëpp ak ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal kër gi, di jiital Sëriñ Maxari, di siyaar ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu feesa ku yiw buurub aras.
Yaa ngi ànd ak say malaaka bu wér di julli faww ci yonnen baaka julli lu yow.